Muntaxa ñu ngi fii bind kër Thioub Gueye di weeru nga xam heure bu teroo mu jël teraanga ju toll ni ay xar di ko jébbal jullit yi, di ko barkeeloo ci weeru sell wi. Ren nag ñëpp jàppoon ni mën naa ñàkk ci moom ngir lan booba léegi mu ngi ci néegam toog dëkkee ñaan, waaye dëkkee fàttali waajuram wa nga xam ne uufal na ko Cheikhul Khadim ca Baqiya. Ñu ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla dotti leeram bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ni la ma doon def daaw danaa ko def, la ma defoon déwén danaa ko defaat. Ngir lan? Ngir sàmmee ko sama digganteeg jullit yi, waaye sàmmee ko sama digganteeg gor ñi ma Yàlla booleel. Muy teraanga yi nga gis ko. Du ma nee gétt nit ñi duñ ma bàyyi, waaye bu ma nee dara nit ñi tamit duñ ma bàyyi ci teraanga, ndax lu ma téeméeri xar ku ko jël séddale ko ci réew mi, réew mi war nañ la jërëjëf. Ma jox Pape Sam mu Rasulullah. Pape Sam, nee naa ren teraanga ji man bu ñàkkoon nit ñi ni ko jërëjëf, ndax Alaaji Thioub Gueye mi def teraanga ji ma nga fam toog fi mu toog di wéttali Yàlla, di ko ñaanal, waaye di ko jaarale ci ki nga xam ni mooy juróom bi mu uufal Sëñ Tuubaa ca Bàqiya. Ñu koy ñaanal tamit Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu def teraanga ju toll nii tey, yaakaar naa njëkki ko nag ci ay nitam, njëkke ko ci askanam, njëkke ko ci waa koñam, door a génn teraanga ji tey Pape.
Waaw, jërëjëf Alaaji Buur Géwal Al Muntaxa, tabaarkalaaw, li nga wax am na solo, macha Allah. Da ngaa ni waa ji def na, da nga naan defati na maninam, tabaarkalaaw. Fan yii nag maa ko tuddee woon waa ji ci ruq bi, waa ji ci ruq bi laa ko tuddee, ndax dafa ne ci ruq bi rek, tabaarkalaaw. Waaye terewul, macha Allah, lépp loo xamante ni mu ngi ko doon jëflanteeg nit ñi mu ngi continuer, waaye dafa xëy na beneen méthode wala beneen stratégie boo xamante ni moom la adopté, toog ci ruqam waaye di dimbali nit ñi. Ku ne xam na ni ren, tabaarkalaa, bu yàggul dara rek la ñu dem Touba, mu denc waajuram bu góor. Waaye mu ni donte loolu tiis la, donte le
Benn bi Pa Diagne, pa handicapé bi gaari saret bi.
waaye Li ma tàmbaloon di defal nit ñi bu ma ko deful.
Waaw, moom mooy Pa Diagne, kookoy Pa Diagne.
Moo tax nag mu jël daral comme ni nga ko Waaye li ko ci dooleel mooy soxnaam Di soxna Ndeye Thiam la wax naan nee naa derrière chaque grand homme il y a une grande dame, ndax léeg-léeg nit ni la nga waxtaan ak kilifa mu la may ma waxtaan ak sama njegenaay, njegenaayam du kenn ku dul soxnaam.
Waaw, ñaari xar fi des kay, ñaar. Ñaar des na fi, waaw.
Tey lii mu mën tey soxnaam si moo ko ci dooleel, waaye jàppale ko ci. Tey mënoon na ut ay gardien wala ñeneen ñu séddale xar yi, waaye gis nga ko moo wàcc sur le terrain di joxe directive yi, nit ñi di séddale xar yi. Waaye nag li naan jaay laalo fi cere ji ñore, ñim ko war a jox la ko jox, jox na ko ay jegeñaaleem, jox ko ay mbokkam, jox ko ñi nga xamante ne ñoo ko yeeyoo ci wàllu ndimbal. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom Alaaji Thioub, Yàlla yokk ko, yëkkati ko ci barke Yonent bi, ci barke Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xamante ni amul ku dul moom, bëggul ku dul moom. Ku koy ñaanal daal nañ ko ñaanal gudd fan ak wér, mu gën a mën ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
TV ak waa Xuma.
Waaw.
Xuma.
Waaw.
Xuma, ma nuyu la, siyaar la.
Delloo naa la siyaar ba teel lii. Buur, delloo naa la siyaar buur.
Xuma, teraanga ji tey ma dégg fi, dégg naa lim bi léegi, ma gisee liste bi.
Waaw.
Soxnaam su sell si yor ko di soxna Ndeye Thiam.
Waaw.
Ma gis ci liste bi ñuy wax, wax nañ Touba.
Waaw.
Wax nañ Dakar.
Waaw.
Wax nañ Thiès.
Waaw.
Wax nañ Mbour.
Waaw.
Waaye bu ñu nee Mbour particulièrement, dégg naa ñu ni wax nañ ginnaaw raay ak lu ko wër.
Waaw.
Tey teraanga jooju tey ci bu def ko di sa waaye di sa xarit, yaa ngi jëf lu mel noonu tey.
Waaw.
Yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci?
Waaw buur, ñoo ngi fii ci kër Alaaji Thioub Gueye bu Mbuur, aljuma la 14 juillet 2024, ànd ko Goumbala TV ak Monde Vision. Man xoomaa ko ak man xoomaa ko wax. Thioub nag lii mu def kenn du nu guleet, ñu dëkk ak moom at mu jot ni la koy jàppoo. Léegi laa gis nag rakkam mu bokkal ndey ak baay di turi xooy xéwal, man ko ñaanal ko. Léegi doon jooy bëgg, man ko ñaanal ko. Ah, gudd fan ko ànd ak wér gi rek, barke seen Xadim. Thioub nag li mu def nii, ah, loolu doy na waar, loolu leneen la, parce que tabaski nag dafa rëy ci borom kër. Borom kër bu toog ba guddi amul lu mu tabaski, njaboot gi wër ko, Thioub gi bett ko kum xaral. Thioub, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla Yàlla gudd fan, barke seen Xadim. Buur géwal, man xoomaa ko wax te daal ñoo ngi fi ñu ñëpp am ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa mbokk yi internet naa leen bàyyi ngeen xool gétt gi, ndax gétt gi boobu ak léegi gis ngeen xarit ci biir ñu ngay mbëkkante di dóorante, waaye li leer ba leer mooy askan wi Sénégal gépp nee nañ ko jërëjëf, ginnaaw raay ni jërëjëf. Kon Alaaji Thioub Gueye jërëjëf.
Jaratul ñu lay présenté sa digganteeg Thioub, ku ne xam na ko, waaw, ngay jigéenam di léppam, macha Allah. Mais tey jëf jii mu def, bi mu defaat sax defati ko, macha Allah, Yàlla na ko yàgg a def. Nan nga ko gisee?
Ah, Thioub de ci def la dëkk. Yéen it maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu Thioub Gueye, maa ngi nuyu Ndeye Thiam mi.
Nekk soxnaam su baax, maa ngi koy nuyu di ko sant. Waaw, Thioub Gueye moom lu yàgg na koy def. Thioub lu yàgg na koy def, ndax moom def lu baax la yàgg di def. Moom moo ko def. Lii nag bett na nag ñu bëri, am nañu mu bett, ndax xam nga tama ne am nañu mu bett. Ñëpp dañoo taxawoon ni Thioub manul, kon ku manul doo def lii mu def.
Dëgg la, dëgg la.
Am na yëpp dañoo taxawoon ni Thioub du génn sax ginaar, kon Thioub tey génn lu tolloog kenn xamul te xar yi day ñëwaat. Kon Thioub dañ koy sant di ko gërëm. Waaye cooli cooli rek jabaram bii la, Ndey Jaam la, ndax Ndey Jaam mii dafa nekk ci kër gi, yàqul kër gi benn yoon. Ndey Jaam képp ko war a am ci xar yi rek, Ndey Jaam yëkkati na téléphone am woo la ni la ñëwal nga jël sa xar. Xam nga Pape Samb loolu yomb.
Dëgg la de.
Waaw, loolu dafa yomb. Waaye Thioub daal dañ koy ñaanal rek, ñoo ngi koy ñaanal di ko sant di ko gërëm. Lii yombul, lii nii dafa yomb, ndax ñu bëri fu mu toll nii daw nañ, ñëpp daw nañ, ñu ni Thioub manu ko. Waaye kon lii nag tey jii leeral na lépp.
Waaw. Dëgg la. Sa kàddu gu mujj loo koy ñaanal?
Thioub daal maa ngi koy ñaanal yokku yàgg wér, maa ngi koy ñaanal it mu nekk ak jabaram ji. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal.
Di gërëm Thioub, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ndax Wolof Njaay dafa ne borom kaasu verre mënut a xeex borom kaasu kaw. Ngay ni mel Yàlla moo ko def, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, defal gudd fan ak wér gi yaram, ndax chaque année mu koy def. Ñi ngi naan du ko mën, ñi naan na ko def, ñi naan du ko def, mais moom jomam lay demee ak ngoram, doon taalibe Sëñ Fall, doon nit ku baax, di ko def chaque année. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ndax moom chaque année mu ngi koy def. Bu dul lu dul lii sax moom social la dëkk, social la xam, social lay def. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal gudd fan ak wér gi yaram, di ko may chaque année lu mu def ren lu ko raw mu koy def ci barke Serigne Saliou. Te jabaram bi tamit yàqu ci dara. Man mi jeexee damaa ñëw léegi ñu ne ma sa xara ngi ne suba jàmm muy jot, kon Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal gudd fan ak wér gi yaram. Moom nii la mel Guèye Ndioro, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, kontaan naa trop.
Man la Jatu Jéen.
Nekk ci lan ci Thioub?
Thioub Family International.
Tey nga gis Thioub duñ wax def waaye defati na, macha Allah, Yàlla na yàgg a def. Jël ay xar tabaski jox ko ñi ko war a jox, ay mbokkam, ay xaritam, ay jegeñaale, nan nga ko gisee?
Thioub xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko booleeg waaye bi muy Sëñ Fallou Mbacke. Lu mën ren ji déwénee Yàlla mën lu ko raw. Waxkat moom doo ko, danga koy bàyyi muy wax, yow ngay jëf. Thioub dafa dëkkee jëf. Jëf moom la xam, moom la miin, ci loolu la nekk. Te loolu dañ ko koy ñaanal mu jëm kanam. Ba ñun ñuy takkoog moom sax dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla dimbali ñu ba lii jëfam ji muy jëf mu bañ a fay. Yàlla fulal ko ko ba bu déwénee ay ati ati at wala ay njabootam ñépp di toog di xalaat ni moom safar gi ak yu baax yi muy def yépp, ñuy xool ay njabootam ak ñu takkoog moom di ko ko defal. Mu koy teewe nag ak soxnaam si Ndey Caam, ñoom tamit yàquñu ci dara. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Thioub dañ koy ñaanal rek. Am na ñaanu waajuram bu góor, am na ñaanu waajuram bu jigéen, am na ñaanu mbokkam, am na ñaanu ñeneen ñi. Ñi si ay seeni wërsëg nekk ci ay loxoom. Ñooñ tamit ñu ngi koy ñaanal. Ñun ñii nekkoon ak moom démb ak tey, saa yu ñu xëyee dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak yokkute, mu jëm ca kanam. Ñu ngi koy kalaameeg waaye bi muy Sëñ Fallou Mbacke. Yàlla na Sëñ Fallou gën a dooleel, mu ami ay ndami ndami ndam, ndax lii nii ñu bari fooguñu ko fi woon. Ñu bari fooguñu ko fi woon. Waaye borom jàmbaar la, borom jom la, jom lay demee. Te nit kiy dëkke def, Yàlla du la mës a seetaan. Chaque jour nit kuy xool ci yow li xamante ni si day négatif, bu la gisee tey jii mën naa ni mën ngaa xool ci loolu def lu ko raw. Te Thioub day dem, kenn du ko téye, barki Sëñ Saliou Mbacke day dem, dara du ko tee dem nag, day dem de. Fii ay xar la jël de.
Dara.
Jële yi dëkk ba dëkk, yi daral ba daral indi ko fi. Camion yi di wàcc di fàq di jóge fenn. Ku nay mënu ko de.
Dëgg la.
Lii mu def nii jom moo tax mu def ko. Waaye yàlla na ko Serigne Touba dolli ay xéewali xéewali xéewali, di ko may ay ndami ndami ndam.
Amiin, amiin.
Ci barke Serigne Saliou.